Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Gannaaw bu ñu àndee jàng attey njàpp, jàng ay shartaam, jàng ay farataam, jàng ay sunnaam, jàng ay mandubaat ak mustahabaatam, jàng yeñ ca sib ak ya koy yàq, suñu bëkkan dana sopp lool ñu wax ñu buñ bëggoon a jàpp tey te bëgg a dajale lépp luy chart, lépp luy farata, lépp luy sunna, lépp luy mustahab, te teet lépp lu xam ne luñ bañ la, moo xam lu koy yàq wala luy wàññi yool ba, nu ñuy jàppee in the most practical way. Gannaaw bu ñu mëtalee charta yi ci am ndox mu laab te mën a laabal, nañu tàmbale ci yéene soobu ci njàppale. Lu tax ñu tudd yéene fii moo di boroom xam-xam yi dafa am ñoo xam ne dañ ne yéene ji mi ngi waree ci njëlbeenu farata, te njëlbeenu farata mooy raxas kanam. Ñii ne njëlbeenu farata mooy galax ndiku, ndax ci kanam la bokk. Kon li gën a mucc mooy nga tàmbale yéene, ndax ñoom ñëpp d'accord nañ ne boo yéene ci tàmbali wér na. Kon nag nga def li nga xam ne ñëpp d'accord nañ ci, nga yéene yëgatik toj wala farataay njàpp, maanaam farataak njàpp, wala daganal loo xam ne luñ tere woon la ngir ak toj. Yéene ji nag ci sa xol rek nga koy def, doo ko wax, doo ko tudd. Nga tàmbali ne bismillah, raxas sa ñaari loxo ba ci say tikku njara. Tikku njara mooy fi jigéen ñi daan takk seen njara yi. Xaw ma ñu ngi koy takk ba léegi am déet, ñu ngi koy takk. Waaw, moom la arab di wax ko. Raxas ñaari loxo yi ba ci tikku njara yi ñetti yoon. Gallax ndiku te mooy dugal ndox ci gémmiñ gi yëngal ko ñetti yoon. Sorox ndiku te mooy dugal ndox ci bakkan bi xëcc ko ñetti yoon. Fiiru te mooy jël sa ñaari baaraam teg ci sa bakkan daal di ko di ñand ndox ma, te nga defee ko sa baaraami loxo càmmoñ ñetti yoon. Boo galax ndikoo ñetti yoon, sorox ndiku ñetti yoon, fiiru ñetti yoon, nga raxas sa kanam ñetti yoon, mooy sa xar kanam. Bu dee boromub sikkim nga, bu dee sikkiñ bu ndaw la, fokk nga dugal say loxo ci karaw yi ba der ba tooy. Bu dee sikkim bu mag la, raxasal kanam gi ak li feeñ ci karaw gi. Waaye santuñ la nga toggoo Xalil ngir sikkim bu tal jéggale nañ ci xalil ci njàpp. Bu doon ci sangu nag danga koy xalil. Gannaaw ga nga raxas sa loxo ndeyjoor dalee ca weeya, ca cati baaraam ya ba ca conc ba ñetti yoon. Raxas sa loxo càmmoñ dalee ca weeya, ca cati baaraam ya ba ca conc ba ñetti yoon. Daldi masxa, jëlum ndox. Masxa mooy fomp, c'est-à-dire doo raxas, da ngay masxa lan? Sa bopp, dalee ci jëwi wàcc ci ndong li, muy masxa farata bi, nga dellu si muy masxa sunna. Masxa sa nopp yi, daal di ca teg raxas tànkub ndeyjoor ba ci doojoor, mooy alkaab, mooy ñaari yax yooyu le nekk ci diggante lii sol dàll ak yeel yi, danga leen di raxas ñoom ñaar. Tànkub ndeyjoor am na xadis bu ñëw tudd ñetti yoon, am na yu ko tuddut. Boo noppee nga raxas tànku càmmoñ ba ci doojoor. Su fekkee ne kii jàpp nag loxoom dafa dagg wala tànkam dagg, ñu ne la des ca loxo ba wala la des ca tànk ba lay raxas. Yàlla bu Yàlla dagg seen loxo, Yàlla bu seen tànk dagg. Lu tax? Fattaqullaha mastataatum. Lu tax? Ida amartukum bi amrin fa'tu minhu mastataatum. Mbokk, soo defee nii nga daal di yëgati sa bët nag mu jëm kaw, nga daal di wax ñaan gi jógee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: ashhadu an laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Maa ngi seede ne Yàlla rek Yàlla moom kot, kenn bokkut ak moom dara ci nguuram gi, xamul bokkaale. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Maa ngi seede ne Muhammad jaamam la te ndawam. Daldi ne allahumma yow sama borom ijaal nii Yàlla nang ma def, allahumma yow Yàlla ijaal nii Yàlla nang ma def min at-tawwabina, ma bokk ci ñu ñi nga xam ne fuñ toll ñu ngi tuub. Wajaal ni Yàlla nang ma boole min al mutatahhirina, ñi nga xam ne fuñ toll ñu ngi laab, ñu ngi laabal seen bopp. Am ñu yem foofu, am ñu ca yokku ñaan gi nga xam ne yonantu daan na ko tëjee ay jotaayam ak i waxtaanam: subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Yow sama borom, yow rekk yaa sell, maa ngi laa sant di seede ne yow rekk Yàlla, di sàkku sa njëggal, di tuub yàllu ci yow. Lu tax ñaan gi? Ñaan gi dafa am munasaba ak njàpp, ndax njàpp laabu biti la.
Ñaan gi yaa ngi ñaan Yàlla laabal sa biir. Ni nga xamee ne laabee nga, laab nga ci biti, nga bëgg sa biir laabee noonu. Biti ndox mee koy laabal, biir nag tawxiid ak dellu ci Yàlla moo koy laabal. Nga boole ñaari laab yépp, laab nga ci biir biti, set nga wecc ak ndox mi, ndax ndox mi. Nga laab ci biir, set nga wecc ndax tawxiid ak tuub dellu sa borom. Ñaar yooyu bu dajee rek nga set wecc. Léegi nag xéwén nga pour mën a taxaw ci sa kanam borom, ndax ku laab rek fa war a taxaw pour mën a wax ak moom. Booy seeti buur bi nga gën a fonk, kilifa gi nga gën a fonk, na gën a rafet, na gën a set ngay mel. Sama borom mooy buuru buur yi, booy taxaw ci kanamam fu deyaaleeg moom, na gën a set, na gën a rafet nga war a mel. Moo tax nga laab ci biir, laab ci biti, laab ci biti ci njàppali, laab ci biir ndax tawxiid gi, yaa ngi ko amee ci tawxiid gi. Mbokk, bokk na ci yi nga xam ne dafay mottali njàpp, nga bàyyi ci xel li ñuy tuddee isbaaxul wudu, mooy fexe ba cër yépp mat sëkk, nga matale leen ak am ndox, doo bàyyi dara. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam gis na waaju jàpp bàyyi lu tol ni zufur ci ndogoom, lu tol ni we. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko dellul nga rafetal sa njàpp, irji fa ahsin wuduak, fa ahsin wuduaka. Lenn ci soxna yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yonentu dafa gis benn waay buy julli, fekk am na diggante bu tol ni ab dërëm ci tànkam bu amul ndox. Yonentu ne ko dellul, yonentu digal ko mu baamtu njàpp la ak julli ga, daal di ne waylun lil aqaabi min annaar. Mu ngi ñuy bàyyiloo xel ci ne yooyu léeg-léeg dafay yomb ñu romb ko noonu rek te duñ leen tooyal, muy barab yu ruxee yeeg yi nga xam ne tabarakallahu dafa génn noonu. Yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wax na ne kenn ci yéen jullim du baax feek jotalul am njàppam ni ko ko sama borom, ni ko ko Yàlla digalee tabaraka wa taala. Jotalum njàpp nag firiwut bëril ndox, déedéet, li muy firi mooy matal cër yi, matal cër yi ci ndox. Waaye ndox mooy sotti muy xelleku rek, kooku ak yàq la, te yonentu sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wér na ne daan na jàpp ci mudd di sangoo saa jëm ci juróomi mudd. Saa ñu ne mooy ñeenti mudd. Mudd boo ko doon xool ci wolof mooy ñeenti xas. Xas mooy li tenq bu fees dell ak ndox wala ñaari tenq yu fees dell ak ndox. Moom nga tubaab, moom la arab bi di wax arbau xafanaat, xafana, xafanaat, arbau xafanaat, ñeenti xas ñu ne mooy mudd. Yonentu daan na ci jàpp. Soo ko multiplier par quatre, daan na ci sangu farata wala daan na ci sangu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Ñu ngi nuyoo bu baax, di ziar ñëpp, di jéggalu. Démb dañu newoon ci ab conférence, moo tax tabarakallahu mënuñu woon a ñëw ci dërsu bi, dañoo guddee. Xam naa daañ dellu si incha allahu ci laaj yi nga xam ne ñëw nañ fi. Jombul sax ñu defal ko xalqa balaa ñoo continuer bi iznillahi. Hada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.